Bismillahi rahmaani rahim. Qaala seydina imaamillahi mahdil muntazar sallallahu alayhi wa sallam: alhamdulillahi lazi yahdi alayna wala yuxda alayhi, wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim al mustafa seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, sunub sang tey sangub mbindeef yépp, seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam nee na: alhamdulillahi lazi yahdi alayna wala yuxda alayhi. Nu ngi sant Yàlla mi nga xamante ni mooy dogal si ñun lu ko neex, te ñun dees ñuy dogal ca moom. Nee na ñu ngay julli nag tey sëlmal ca yonent bu tedd bi kañu tànn, muy sunub sang di Muhammad. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i saxaabaam ak njabootam mboole seem. Mbokk yi, li tax waxu Seydina Limaamu bi alayhi salaatu wasalaam am solo, danga koy nattaat la ci jamono ji ñu toll, muy sant Yàlla mi nga xamante ni mooy dogal ci ñun te ñun dees nuy dogal ci moom. Mbokk yi, Yàlla buur la boo xamante ni moom moom mbindeef yi. Yàlla buur la boo xamante ni kenn la ci nguuram. Yàlla mooy buur bi nga xamante ni yafalu ma yashaau wala yasalu ma yafal. Nee na man maay def lu ma neex, te kenn ci yéen amul droit naan man Yàlla lu tax ngay def gileeg jëf. Mbokk yi, li tax ñu jël waxub Seydina Limaamu bi alayhi salaatu wasalaam, dañu dëtmal événement bu mag. Képp kenn si ñun amaana na la neex nga ko fas yéene defe, te mbir yi tëddeewul noonu. Lii dogalu Yàlla la boo xamante ni jaare woon naka ci ay yonentaam, nattu woon leen ci, muy Seydina Ibrahim mi nga xamante ni borom bi ci dogalam yu màgg ya xëy na rek ni ka ah, dama bëgg sa doom ji nga tër ka rendik. Moom nag nangu ga mu nangoon dogalu Yàlla ak sant gim ko santoon tax na loolu mujje soppaliku doon feetuk bànneex. Kon loolu histoire la boo xamante ni bii paase jaaroon nañ ci mercredi. Kon amaana tey temps bi duñu may ñu di ci jaaraat. Mbokk yi, ñu xam ni itam ci dogalu Yàlla, bis bi ñu dëtmal muy Tabaski, ah, Yàlla nattu woon na ci jaamam bi nga xamante ni moo gën ci ay jaamam, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sax moo waral ni nga xamante ni moom la ñuy jullee it ñu di ko jullee, ndax nabi alayhi salaatu salaam Yàlla daf ka nattu woon ci doom ju mu am rekk mu génn àdduna ci góor ak jigéen, ba mu dese woon nag ñaar. Kenn ki moo dund ba moom mu génn àdduna bàyyi ko fi 6 weer mu daldi koy fekki, muy ki nga xamante ni mooy Fatima di doomu nabi alayhi salaatu salaam. Keneen ki nag yonent bi alayhi salaatu salaam sig dundaam la génn àdduna, muy Abdullah. Keneen ki di Xaasim, keneen ki di Ibrahim. Bisu it bii am na yeneen doom yu jigéen nag, lu ci mel ni Ruqaya, Zeynab ak Umu Kalsoom. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Yonent bi alayhi salaatu salaam juróom-ñaar ci ay njaboot la amoon. Ki nga xamante ni nag mooy Ibrahim, yonent bi alayhi salaatu salaam daf ka bëggoon ba amul woon sago ci moom ci waxin, ndax affinité bi amoon seen diggante. Keroog Yàlla daf ko bàyyi ba nga xamante ni moom nabi génn na ci bisub iit ba, muy bisub Tabaski ba, di julli ji. Ah, Yàlla daal def la gën ca doomam joojo. Sa la ko yéefaru Màkka fekkee naan kan yow day Yàlla ji ngay woote ni kenn la, defatina maninam de. Xam nga yéefar foo ko fekk aw làmmiñam day ñaaw. Yonent bi alayhi salaatu salaam concentré wu ci julleem rek, ñu ni nga xaw ma looy julli, waaye sa benn bu góor ba nga dese woon taxawoon nag nga amoon yaakaar ca moom, Yàlla daal dina koy jël. Yonent bi nag, ah, jikkoy nit daal di koy dugg, mu daal di affolé. Salay kàbbar di kàbbar di kàbbar ba mu mat juróom-ñaari kàbbar. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, moo waral jour iit yi ñuy kàbbar juróom-ñaari kàbbar. Xel ma daal di dellu si, mu daal di jàng Faatiha ak saar, rukon, sujjóot, daal di jogaat. Yéefar ya baamtuwaat wax ja, moom nabi alayhi salaatu salaam muy kàbbar di kàbbar di kàbbar ba am juróomi kàbbar. Xel ma daal di ñëwaat, mu daal di jàng Faatiha ak saar, daal di rukkon, daal di sujjóot, Daal di sëlmal sallallahu alayhi wa sallam. Kon jullik iit ci kayfiya bi noonu la ñëwee. Yàlla nag pour defal ko, ndax yonente booba jaxasoo na te bëgg naa kut ko kut dem xam la yéefari di wax dëgg la wala du dëgg. Jibril daal di koy dalal nag, ndax booba gaa yi commencé nañ kaa xas naan kaan yow rasulillah, foo tollu naan Yàlla nangam, yow sa wax ju réy ji nga wax naan Yàlla la yónni ak sa melokaan wii, loolu moo la jural gaaf ba loo jur mu dee. Xool wax jooju ni mu ñaawe. Yàlla nag na Jibril demal nga ne ki innaa a'taynaakal kawsar fasalli li rabbika wanhar inna saani aka huwal abtar. Yàlla nee na ka nekka jaxale nan ko dex bu màgg ba li nga xamante ni mooy kawsara nekk sa biir àjjana. Kawsara nag boroom xam-xam indi nañ ci ay wax yu bari. Ku dem ci téere yi lu mel ni Fatxul Baari, moom rek laay tudd, duma tudd yeneen yi, dinga fa fekk boroom xam-xam yi wax ni kawsara dana firi ay mbir yu bari. Bokk na ca la muy firi mooy Yàlla dina ko may ay doom, te ñëpp xam na ni yonent bi gannaaw loolu amul doom, ndax keroog ba mu robee ki nga xamante ni mooy Abdu mooy Ibrahim ca bés ba, wax na, jooy na. Saxaaba yi ni ko rasulillahi looy jooy? Xanaa dangaa saalit? Xanaa teroo woo woon nu jooy néew? Yonent bi alayhi salaatu salaam ni wallahi du li ngeen foog, saalituma de, waaye maa ngi giiñ man Moustapha ni gone gii day bu dundoon Yàlla dina ko def ab yonent. Waaye nga xool wax jooju ni mu rëy. Yàlla dogal nag ba mu ñëwaati fii ci aaxiru zaman mu taawloo yonent ak ña sa topp, comme que seen ak may ñoom dañ ko doon nëbbal seen bopp, ñun ñu continuer di leen ko nëbbal. Kon ñu xam ni dogalu Yàlla jaaroon na ci rasulillah, bis bii di bisub bànneex, Yàlla jël ca doomam ba saarub alxuraan wàcc. Yàlla ni ko fasalli nag li rabbika wanxar, nee na ko jullil te sa julli googu na Yàlla rek tax, wanxar boo paree nga daal di rendi sab tabaski. Inna saani ko huwal abtar, wallahi ñi ngi lay xas naan laan yow da ngaa yaradal, waaye ñoom ñooñu ñoo yaradal, ndax man Yàlla dinaa def ci samay dogal ñoom ñii doom yi nu jur di ko tiitaroo ñu dajeek ñoom ci ay xare, ñoo leen di rey ñoom ñépp. Te noonu la demee. Mbokk yi, Seydina Limaamu nee na yox yax di alayna wala yuxda alayhi, Yàlla mooy dogal si ñun te ñun dees ñuy dogal ca moom. Yàlla nag ba mu ne yonent bi jullil wan xar la ko wax na nga rendi. Kon xarum tabaski moomu du xar mi la neex, bisu tabaski boobu doo ko defee noonu la neexe. Kon loolu lu jara bàyyi xel la, waxoon nañ ci bii passé. Bis la nag boo xamante ni dafa am ay mbir yu ñu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam digaloon, ñu war kasee feddali, ñu war kasee yeesal, ndax mag ñi jiitu woon dey noonu lañ daan dunde seen ak tabaski. Tabaski feet la woon boo xamante ni famille yëpp daan neex, waaye tabaski arma la boo xamante ni tey moom la famille di xeexe, moom la famille di suufalante, moom la famille di xeebante, moom la famille di puukarante woo ak di wane woo mel ni bokkunu dara. Lan moo tax ma wax lii tey? Demal ci kër yi, kenn ku nekk yaa ngi wan sa moroom, bu dee boroom kër la maa la ëppale xar, bu dee jigéen ñi maa la gën a rafetle ak maa la gën la qualité cheveux naturel ba ak yére ya ni sol. Bu dee xale ya, kenn ku nekk yaa ngay tooñ sa moroom si li sa baay ak sa waajur wu jigéen am te moom kat nangamam amu ko. Ma yaakaar ni bis bu mel nii bu jotee, famille bu nu dajalee, kenn ku nekk bu ëndee la mu am, ñu dem jënd ci ay xar yépp a tolloo, est-ce que foofa gënalante dana fa am? Bés yu mel nii kër yi bu ñëpp niroowee yem li ñu sol, ndax gënalante ak yëkkente dana fa am? Bu nu dajalee njaboot gi jox leen lu ñu am, niveau ya tolloo, ndax kër ya gënalante ak xeebaate dana fa am? Seydina Limaamu nag mi Yàlla yónni xamoon na li xew, moo taxoon mu ni wa amurukum, dama leen digal, ordre laa leen jox man Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam. Aydan niki noonu bi ma amara Allahu sa la nga xamante ni moom la leen Yàlla digal. Waaye nag wanhaakum, maa ngi leen di tere ama nahallahu anhu, sala Yàlla tere ca boppam.
Mu ni wa amurukum, maa ngi leen di jox ndigal ay ordre ba tey, bi an tata'allafu, si ngeen tàppoo. Tabaski bisub tàppoo la woon, dindi mboolem rëngi-rëngi ab xeex ak xuloo bu xewoon, fexe ba ñëpp a jiboo, ñëpp ànd di fo di ree. Wa tataawanu, tabaski événement la boo xamante ni dañu ci war a dimbalante. Yow yaa ngi dëkk ci kër, jéggaani say rakk wala jéggaani say mag wala jéggaani sa baay wala jéggaani sa wayjur wu jigéen, dem di defali ñaneen ba ñu lay gërëm fu ne. Gaa yi, ndimbal dañ koy jëkke ci kër yi. Fexeel participer ci kër gi balaa ngaa def leneen. Moo tax Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam ni wa tataawanu, nañuy dimbalante. Ku xool nit ñi xam ni dimbalanteetuñu, nañuy dimbalante, surtout bis yu mel nii. Am na ñoo xamante ni ba fii may waxe yow amaguñu xaru tabaski, te ñi ngi dëkk ak ñu ko man nag, mais seen yoon nekku si. Dan moo ko waral? Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam ni wa tatazaawaru, dee leen nemmee konte, dee leen nemmee konte, di laajante. Waa sawaay noo xëye, sawaay noo yeewoo, sawaay naka tabaski bi, mbaa yaa ngi koy waajal, ah sawaay jàppal ci lii. Wa tatazaawaru, na ñuy nemmee konte. Mais am mbokk yoo xamante ni xamoo ba xam tabaski nan wala tabaski wuñu, te yow nga yor alal ju dul jeex, yow nga jënd xar yu dul jeex, dem def ko foo xamante ni dañ la fay tudd ak di la gërëm, ak nga fay wane ngóora goo xamante ni doo ca am Yàlla. Kon loolu lu jara moytu la. Moo tax Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam ni wa tatazaawaru, dee leen nemmee konte, kenn ku ne di xam soxlay sa morom, boo ko ka mënee fajal nga fajal ka te Yàlla tax. Mag ñi nag, macha Allahu, li taxoon ñu def ay maas yu mel nii moo taxoon ku masaana am problème, maas bi dana ko lijjanti ba problème ba du yegg ci pénc ma ba kenn di leen xamal. Kon mag ñi, Yàlla nanu leen Yàlla fayal. Waaye nag Yàlla nanu am ñun sunuy bët yi am xelu jël sunuy bët yi tekk ci mag ñi, roy leen ci geste yu noble yooyu. Mag ñi bu mel ni bu masaana am daan nañ génn ci seeni alal, def ay enveloppe, xool ñi nga xamante ni amuñu ci seen biir, ñu jox leen ko ci sutura. Kon nag wa tatazaawaru, na ni nemmee konte. Yaa ngi dëkk ak sa baay, nga xëy Yàlla dimbali la nga am sa kër. Yaa ngi dëkkoon ak say mag ak say rakk, Yàlla dimbali la nga am sa këru bopp. Mais yu mel nii bu amee, demal nga nemmeeku leen ba xam ci lan lañu nekk. Mbokk yi, Seydina Limaamu ni wa tatasaawaru, dee leen diisoo, dee leen diisoo. Bu dee kilifa la, am nga noo bëggee tabaski bi ñu defee ko ci kër gi, noo diisoo seeg say doom, bul rëy. Am nga soxna, am na loo bëgg nangam ci kër gi, noo diisoo seeg moom, bul rëy. Waaye ñëw di def li ngay def yow kese, séq kak ay nit te doo leen ci wax dara. Kon loolu lu jara moytu la. Wa tatasaawaru, demoon na ba Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ni yonente bi ni wax saawiruhum fil amri. Mais ñii la dar ay boroomi xel lan de. Des fois sa idée boo ko amee, partagé ko ak ñoom, amaana baneenam xel dana ca génn, ndax man Yàlla ma bind te yemaleew ma. Seydina Limaam mu ni wa tataxaabu, yii yëpp nag pour mu yomb, élément bi rek la ñuy teg, mooy nañu bëggante te Yàlla tax, nañu soppante. Waaw, inna ahlal jannata yataxaabuuna, àjjana dund gu neex ga fa am noonu, amu fa dara, amu fa. C'est parce que gars yi fa ne dañu bëggante, loolu kese la de, du dara nag, bëggante kese la. Seydina Limaamu ni fillaahi wa rasulihi, loolu na Yàlla rek tax ak yonentam, fi kulli waxtin wa saatin, ci bépp waxtu ak bépp jamono. Ah, mu ne nag watruku dunya. Seydina Limaamu nee na nu jël àdduna bii teg ko waraakum, sunu ginnaaw. Tabaski bu ñëwee, ñu bari àdduna ak mbiri àddina la ñuy jiital, xoolu ñu la Yàlla gërëm ak lu Yàlla gërëmul, seen yoon nekku si. Nun ko amee baax na, nun ko defee baax na, seen yoon nekku si. Mu ne nag wala tajaluha amaamakum, bu ñu jël àdduna teg ko sunu kanam. Am na koo xamante ni tey, ah macha Allah, Yàlla dimbali na ko, koom-koomam Yàlla yokk na ko, ay xéewalam Yàlla yokk na ko, waaye nag na fàttali ko ay at ci ginnaaw amul woon de, am na ñu ko daan taxaw. Na gestu ñooñu, na gestu ñooñu. Tey képp kenn su ñun mi ngi fàttali ko bi mu nekkee xale, ay waajuram daan ka sagal, muy solu di génn ci ay moroomam di ànd ak ñoom. Ah, kooku nag bu demee ba Yàlla changé situation am, na bàyyi xel ay waajuram.
C'est rare nga gis ay xale yoo xamante ni bu événement yi ñëwee dinañ reconnaissant, jël ay yére jox ko seeni parents. C'est rare, c'est rare. Kon nag reconnaissance boobu nan ko am te bañ a jël àdduna jiital ko. Lan moo tax mu ni li annaha moom àdduna tawru war na man axasaha kaka jàppoon baatatan sik mbetteel. Kon gaay yi, bu ñu jiital àdduna, nañ jiital Yàlla. Mooy tax ñu mën a dimbalante, mooy tax ñu mën a diisoo, mooy tax ñu mën a bëggante, waaye mooy tax ñu tàppoo. Bés la boo xam te ni famille bi yépp dajale nan, daje nan si, mais nan ko exploité, fexe ba daje boobu noonu bu muy raar, na ñuy daje di gisante, di nemmeekonte, xamante, gën a séqe lu bari. Kon nag lu si jub ñu xam ni Yàlla la, bu dëngee ñu xam ni jaam bu matul moo doon jéem a wax. Di ñaanal ki nga xamante ni mooy sunu waajur Seydi Maam Libaas mi nga xamante ni mooy sunu imaam ratib, ak képp koo xamante ni imaam nga foo mën a nekk ci àdduna, Yàlla defal la jàmm te defal la ndam. Damay ñaan képp koo xamante ni dégg nga sama audio, ndax nee nan ma mi ngi dem fu ne ci àdduna, boo ko déggee nga jàngal ma ñetti fatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatul fatiha, ñu defal ko àddiye sunu waajur Seydi Maam Libaas, mu yóbbaale mbooleem imaam. Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal leen ubbee, Yàlla sàmm leen, aar leen, yiir leen. Ñetti fatiha yooyu itam ñu fasaale si tabaski gi des na benn fan. Képp koo xamante ni amagoo loo tabaskee ak loo terale sa njaboot, Yàlla defal la ko si barkeb Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Di ñaanal xalifa bi ak mbooleem jullit, di ñaanal Seydina Baay Abdullah, Yàlla yokki leeram, ndax kat at mi mooy première tabaski boo xamante ni da koy fekk ci biir suuf. Yàlla na Yàlla yokkal ñu ko ay leer, Yàlla taas ñu ci barkeem, yokki leer sunuy sëriñu daara Baay Njugandoo yëg njaboot ga, yàggal fi sunu kilifa yi nekk yi fi nekk yépp. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillah.